Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla jàmm Yàlla nekk si yéen, yërmandem ak barkeem. Allahu akbar. Waa kon miracle yi ñoo ngi am ba léegi. Ñu teewlu bu baax imam mu expliqué ñu lépp si jot a dund.
Poto bale laa toogoon foofu, waa jale toog wéeru noonu mu def laa def. Benn waay ñëw dugg fii, xaw ma ko, mu ne xale yi dépense, bàyyiwul kër ga dara, ñemewul ñibbi. Benn 10 000 moo nekk sama poche bi.
10 000 kese.
Bi ma nar a joxe dépense suba.
Est-ce que.
Ma dugal sama loxo jox ko, mu génn dem. Ma toogaat, jàpp naa ne war naa daje kii dugg. Maa ngi wéeru fa ma wéeru de, mu dugg taxaw fële def ñaari rakka, dugal loxo ci poche jox ma 100 000 francs.
Non, ku ñu jox 100 000 francs yow?
Man laa wax de, man ci jàkka ji ci poto bale.
Est-ce que waaw boo gàntaloon, est-ce que 100 000 francs dina ñëw?
Man jàpp naa ne du ñëw de, man loolu laa jàpp, allahu alamu nag. Kon Yàlla mu ngi testé xol bi, bàyyi rek ma xool kii, bàyyi ma xool imam waay, yërmande am na wala yërmande amul, yëg-yëg am na wala yëg-yëg amul.
Wallahi lii de leçon bu rëy la, ku nekk war na cee bàyyi xel.
Eh diw, demal ci moom.
Waa ji, est-ce que du malaaka?
Diw moom mun naa doon malaaka, mun naa doon rek Yàlla rek def ci xolu nit demal.
Est-ce que xam nga ko?
Bu ma ko xamoon sax, wala muy julli fii sax, wala muy ab mbokk, ñu jàpp ne looloo tax ma def action bi ma def, mais Yàlla xam na ne xaw ma ko, mosuma ko gis.
Wallahi lii de suñ borom subhaanahu wa taala du deñ ci di koy testé jaamam yi. Chaque jour que jëfee moo ngi ñuy testé comme genre test yu mel nii. Day yor cent, xool, day yor 100 000 francs yu mu la bëgg jox, nga yor lak si kiri 10 000 francs kottu, mu boole laax benn waay, xool ba xam ndax yow gëm nga ne xéewal ci loxo buur bi subhaanahu wa taala la nekk, wala tamit ci li ngay gis la. Moo taxit buur bi subhaanahu wa taala day xaar rek nga joxe 10 000 yi, mu jox la xéewal gu ëpp 10 000 yi.
Kon mbokk yi, bàyyi leen xel, loolu day répété toujours toujours. Kon Yàllaa ngi yónni toujours nit ki bàyyi ci loolu xel. Loolu boo ko bàyyee xel rek, incha Allah di nga mucc ci lu bari.
Moo taxit dañ leen di joxe te Yàlla tax. Lii lañ leen indiloon tey. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, partager lien yi, partager vidéo yi. Lu si jub ci wax bi ci buur subhaanahu wa taala la, lu si dëng jàmbu motadi moo doon fàttali boppam di leen fàttali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.